Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Amis chers internet yu Rafah TV international, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen béggee te di leen ziar. Tey nag nekk samedi yemook le 17 février 2024, ñu nekk fii nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan si garage Dakar bi, fas yéene fee fekk Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii di daan seen doole, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom tolluwaayu réew mi. Xam ngeen ne jamono ji la ñi ngi ci période élection, ñu bëri di laaj kañ la élection yi di am, ak ñi nga xam ne jàppoon nañu leen ci prison bi di leen bàyyi, ñu wax ni dañoo am deal, diggante deal bi dox ci diggante Macky Sall ak kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ban xalaat ak ban gis-gis la ci askanu Sénégal am, rawatina fii nga xam ne moom mooy garage Dakar bu Touba? Ci kanam tuuti lay doon incha allahu rabbi. Alaaji moo nekk ci caméra bi.
Tolluwaayu réew mi fi mu liñ ci xam mooy liñ gën a jàpp mooy maanaam ay tappale naa féq rek, daanaka moom moo ci ëpp doole. Te kiñ doon sos la ko tappale ak naa féqi, daa mel ne dëgg gi moo ko mujj yenu bañ bëgg a jot ci moom, bëgg a waxtaan ak moom, te waxtaan moom mënut a am moom.
Kooku la?
Ousmane Sonko lañ bëgg a waxtaanal te waxtaan mënut a am. Man de ci ñu ànd ak moom laa, waaye dëkkuma ci waxtaan man.
Waaw, deal la diggante Ousmane Sonko ak président moom, kooku moom du ma ci mën a wax. En tout cas daal ñun li nga xam ne ki nga xam ne nii moom lan àndal muy Macky Sall, wax dëgg Yàlla liggéey na ci réew mi loo xam ne lii ko waa réew mi di faye moom neexunu tey, neexunu ëllëg. Parce que ak nu mu mën a doon rek, nit moom bu fekkee dafa doon da ngaa aay, dafa aaye woon di togg, même bu yàkkee, même bu dee fegalit ak ku ngeen mën di jël rek, na nga ànd ak moom jeeg boobee, na nga ànd ak moom nu rafet.
Ñu bëri nee nañ togg gi nag daa xajam.
Togg bi xajamut de sëñ bi. Xanaa da ngaa tombé ak ñoo xam ne ni xëy na dañ koo contre, waaye Macky Sall moom li mu liggéey ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla man gisaguma président bu ko fi liggéey.
Waaw, loolu gars yi ñu ngi koy wax rek, mais gaw mën a dil la de. Sa waay dafa xam ne maanaam lii bu ko continuer du baax ci moom, parce que gi dégg naa benn waay bu ànd ak ñoom nee na ko maanaam bu fekkente ne da ngaa xaar ba beneen président ñëw génn leen, bu boobaa yow du gën ci yow, nga teel leen a génn moo gën ci yow. Te wax na ko dëgg, parce que maanaam nii mu def nii, génne ay quelques personnes nii mooy gën ci moom. Mais instant bi ni fii génneegul Ousmane Sonko rek, dafa am loo xam ne dafay des, parce que dialogue bi muy wax nii bala cee mën a àgg carrément ba nga xam ne day neex nit ñi, dana génne Ousmane Sonko, Diomaye Faye, bu ko defee dialogue bi mën a ànd.
Non, man deal bi nit ñi ñoo ngi koy wax, mais sama gis-gisu bopp mooy que ni maanaam Ousmane Sonko ak peuple bi ni ñu ko toppee ak jaar-jaar bi nga xam ne jaar na ko, nit ñi di ko bàyyi xel. Tey bu jekkee-jekk tey ji waxaat ak Ousmane Sonko, waxaat ak Macky Sall benn deal, tey jii deal boobu moo xam ñu yëg moo xam yëguñu, am na nu ñuy jékki-jékki Macky Sall libéré ñi nga xam moom la jotoon a jàpp. Kon Ousmane Sonko am na faay boo xam ci moom population bi ko toppoon am na lu muy def ci moom.
Ah, deal la moom, vraiment deal la, deal la, parce que boo xoolee affaire bi ni mu demee nga xam ne affaire bi deal la. Waaw, kuy nelaw sax xam nga ne Macky Sall li mu def nii da ko lu ñu maanaam kii la, maanaam coup monté la boo xam ne dañ koo monté pour réeral Sénégalais yi rek, pour mënoon a génn ci porox ndollu boobu. Waaye lii ku képp kuy xam politique xam ne lii deal la boo xam ne si da koo def pour mën a génn ci. Man li ma jàpp sax ne mooy Sonko la bëggoon a génne pour def ko pour mu remplacer Diomaye ci poste bi mu nekk nii tey.
Non, du deal. Macky Sall sant dafa amul pexe, ba amoon pexe du def loolu, ndax ñoom li mu leen doon tuumaal.
Jékki-jékki rek bàyyi booy rek.
Non, xam nga mënoo jàpp nit ki ne ko terroriste nga, tuumal ko ay yu garaaw garaaw, ba pare xëy xëy bàyyi ko noonu. Xam ne loolu lépp ci ay caaxaan, affaire politique la rek moo taxoon ñu jàppoon booy noonu. Loo jàppee nit ku nit ay nit ay junni junni doomu aadama, ba pare tuumaal leen lu toll noonu, ay terroriste lañ, tuumaal leen leneen, ba pare xëy xëy bàyyi leen ñu ne ci biir réew mi. Loolu moom mënul nekk, loolu du deal Ousmane Sonko. Non, loolu mënul nekk deal. Ousmane Sonko li mu bëgg moom incha allah day am.
Ousmane Sonko diiru tey diiru suba, ku la ko waxee waxu dëgg. Diiru tey diiru suba. Macky Sall moo dem ba yëfi doon ay xal ci ay loxoom, mu bëgg ko wàcc, xamul nu mu koy wàccee, fenn fu ne mu jaar fa. Waaye koo sopp lu 4 at ba 5 at di ko sosal ko dooral, di ko sosal dooral ba ne ko nit ba dooral ko ba ne ko ràpp tëj, tas ab partem, wëlbati ko dema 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 dem ba jàpp ci moom junneeg nangam, tëj leen ci kaso bi, dema dema dem ba mu yàgg nga wëlbati ko di naa daa leen di génne, te ñi ngi génne waxoo leen lu ñu def. Am na ñoo xam ne gisuñu procureur sax fara benn, am na ñoo xam ne teguñu bët procureur, gisuñu procureur, dégguñu ko. Ngañ xëy xëy yéen daa leen di génne, yëf ya tàng ci loxoom képp, xamatut fu muy jaar. Te leer na ko ne peuple ba mu andu ak moom, muy ren muy déwén, muy déwén jéeg, muy déwénaati jéeg, ak heure bu ñu sànnee carte, maanaam benn bureau boo xam ne dana fa amu carte mu amut moom.
Man leen daal laa koy ñaan mu génn réew mi, bàyyi Sonko mu nekk.
Waaw, actuellement nii fi ne moom, boo xoolee Sénégal yëngu na, mais li ko yëngal fi ne nii daanaka métti na, méttiwul. Boo ko xoolee ci ñaari fànn rek ci lay aju, muy leader yi nga xam ñoo nekk ci kaw, muy Macky Sall, Sonko. Boo xoolee tax mu waral lool nag, Sonko mi nga xam moom lañ éliminé moo waral Sénégal yëngu. Mais tey boo xoolee, buñ ko bàyyi woon, mën nga ni tey suba ñaari fan réew mi am na yu bëri loo xam dootul jafee rek leeti. Waaw, man loolu laa gis, ndax Sonko mi nga xam moom lañ éliminé, population bi bépp teg ko ak bàyyi ko xel ci lu bari, ngir maanaam dañoo am yaakaar ci moom. Nguur nag Yàlla moo koy joxe, bu ko joxee Macky Sall ba ak si fi, pour man sama gis-gis, bi muy falu dafa yomb woon lool, ñëpp jàppoon ni moom la. Kon boo demee ba benn instant nga dem ba nit ñi ni la àndee woon yow, dem ba mu yàgg ngay di découragé wu, kon ça veut dire que man jàpp naa li gën a yomb ci moom libéré Ousmane Sonko pour Sénégal delluwaat ci jàmm. Moom itam ni nga xam ne yoroon nag muy départ, nga am ay chantier ak yëpp moo ngi doon dox au début, nit ñi dem ba gis loolu ba mu yàgg nguuram dara tàmbale wàcc. Kon donc li ma gën man mooy dernier bi mu rafetal ko, nga xam bu demee tey ëllëg woy bi li nga xam moom la liggéeyal Sénégalais mën a sotti quoi, mën a ànd ñi gis seen bopp.
Jamono ji nii moom loolu rek lañ gis pour mu organiser élection, ñu jàll ca leneen. Dañu ndax réew mi tension bi ñu nekk nii dañ cee war a jógee nekkaat ca leneen, ndax ay sane ay at at ñu def ko ci tension politique bi nii. Réew mi boo xoolee instant dara doxul. Ñun ñii di jaay nii sax, wallahi boo xoolee marché bi instant yi dafa dëgër carrément, ndax dara doxul, ñu war a jënd yoruñu xaalis, moo tax instant yi dara doxul. Kon nag il faut ñu jugee ci li ñu nekk, nekkaat ci beneen niveau. Réew mi ay at ñu ngi topp ci politique politique ba ñoom sax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi sax tëluñu sax liggéey réew mi ndax affaire politique. Kon nag instant war nañoo jógee ci lii nii jàllaat ci leneen loo xam ne ëllëg si biir mooy amal avenir booy, ndax booy yi ngi gis fi yëpp ay sën lan yoo xam ne instant dañoo toll ci liggéey. Boo gisee gars yi ñëpp ci marché bi di taaba taaba, ñàkk jàpp ci lu dëgër dong la. Moo tax gars yëpp kenn ku ne instant yi ñi mënul tukki, xam ne amuñu lu ñu duggee ci gaal gi, ñi ngi fii ci marché bi di taaba taaba dem. Boo yu bëri instant yi dem nañ ci gaal gi, ñii dee nañ, ñii ñi ngi ci réew mi di taaba taaba, ndax leen waralu ko lu dul gars yi topp politique bi ñu topp politique bi nga xam ne liggéey bi dem na ba benn instant réew mi dara doxatu ci, dara doxatu ci. Instant daanaka marché boo xam ne boo xëyee daanaka li nga fi am mooy lu ab dépasse rek, ab dépasse rek ngay dàq, mooy loolu. Te affaire war nañoo dépassé foofu daal.
Yow mii kenn jàpp la tëj la. Lu mu mën a doon, Wolof Njaay day yokk waay, day yokk waay du sos. Maanaam ku deful dara kenn du la fekk fa nga nekk di la jàpp. Am déet sëñ bi, manifestation bi lu mu bari bari ba soo fa demul kenn du la jàpp. Ñañ ca raaxaloo dem fa ñu jàpp leen de. Waaw sëñ, da ngay nopp, bu ma noppee nga wax sa xalaat. Ah, su ma noppee nga wax sa xalaat. Dama la ni maanaam koo xam ne jàpp nañ la, xëy na da nga def lu tax ñu jàpp la, mais jógoo rek fe ñu fekk la ci sa kër wala ci sa liggéeyukaay jàpp la. Loolu daa ko nungul nga ma ko wala nunguloo ma ko.
Maam problème mu état moom mbiram neexut a xam, mais dama jàpp ni mu leen jàppe woon, xëy na un jour moom la xëy suba rek libéré waat leen. Mais nag li nga xam mooy actualité bi dëgg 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 moom instant yi mooy mu libéré Sonko, créé li nga xam mooy élection bi nga moom la toppale woon. Nit ñi nag nee nañ bu ko fa mu ko jàpp dana sore ak yooyu, mais man jàpp naa bu ko jàppoon suba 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 mën naa antu, ndax Sénégal benn leader la am muy Sonko, mooy réew mi.
Ab journaliste nga, xam nga ni man mii du ma tooñ nu ngu ne tooñ naa. Wax dëgg Yàlla du ma tooñ mukk nu ngu ne tooñ naa. Bu ma jàppante woon sama gars yi kenn la ma sowee rek laay wax, waaye du ma ko wax la nga xam kii wu na. En tout cas Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, maanaam lii ñu koy fayee moom, demal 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 rek, nga xam ne nungu wuñ ko muñal sax ñaari fan. Loolu moom yaakaar naa rafetul ci am réew man.
Mais est-ce que du mandaam nag moo jaar?
Mandaam bi moom du ko soxlawu ci dara. Macky Sall tey jii mi ngi may dégg, bu fekkee affaire bi dina jàll tey, su sañoon joxe réew mi ci jàmm ak salaam, soxlaatu ci dara. Man mi ànd ak moom sax su ma sañoon rek mu leen fi bàyyil réew mi sax, li ci des dem yoonam.
Yow moom man dara méttu ma ca moom, man génn ma manifester, defuma dara, suñu kër laa toog, ma xëyee jaay, su wàccee dem suñu kër. Leen daal moo naqari moom ki laay gisatoo kenn. Boo xëy di jaay 80 000, léegi 20 000 ngay jaay.
Léegi loolu lan moo ko waral? Est-ce que loolu politique bi?
Waaw, moo ko waral kay.
Jaa ngeen jëf ami seen internet yu Rafah TV, sant nañ leen di leen gërëm ci topp gi ngeen doon topp Rafah TV. Reportage lañ doon amal ak yéen fii nga xam ne moom mooy garage Dakar bi, doon waxtaan ak Sénégal yi tolluwaay réew mi, élection présidentielle yi nga xam ne xamaguñu kañ la war a am si at mi nga xam ne moom la ñu nekk. Wante détenu politique yi nga xam ne Macky Sall mi ngi leen di bàyyi, ñu bëri nee nañ diggante deal la si Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Xalaat bu si Sénégalais am, dégg ngeen li nga xam ne moom la Sénégalais yi wax. Ñu bëri nee nañu nag élection yi dafa war a am, ndax gis na ni bu amee moom mooy jàmmi réew mi. Sant ak ngërëm mboolem koo xam ne mi ngi doon bàyyi xel Rafah TV. Alaaji moom moo nekkoon ci caméra gi. Jaa ngeen jëf ci topp gi ak may nopp gi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.